Kër gu mag gàngoog di Xelkom Xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom Xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokki internet yi ñu bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaara, di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wu saa su ne. Di ci jiital suñu kilifa yi, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di nuyu ak siyaare mbokki internet yi nga xam ne nii ñoo ñëw bàyyi xel waxtu wu ne saa su ne. Mbokki, suñu jànkatu tey, incha Allah rabbi, day ñëw ci mbirum borom ñaari tur yi, te ñu gën ci siti ñi nga xam ne nii boromi tur lañ. Muy mbir mi nga xam ne nii loo am ci réewum Sénégal la, rawat na ñu ci tudd ay boromi tur yu siiw lool. Daanaka buñ ci cité Pape Cheikh Diallo, di ko ñaanal Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala teggi ko natt bii mu teg ko, te bu ko teggee itam bu mu defaat jëf ju méngoog jëf ji, bañ di ko ci tuumaal, mu bàyyi ko ba faaw. Nit gi nga xam ne nii suñu borom bi subhaanahu wa taala nit na ko wala nattu na ko ba aw turam dem fu ne ci àdduna bi, mu tegaat ko lii, muy lu métti lool, ñaan Yàlla tegal ko. Waaye mboolem ñi nga xamante ñu ngi leen ciy tudd ñoom ñëpp rek, Yàlla tegg leen ko. Mbokk yi, tey nag jàngat biñ ci def bi ci jiitu mooy mbir mi nga xam ne ni moo am muy borom ñaari tur yi. Borom ñaari tur yi di loo xam ne ni lu lislaam bañ la, lu ñu lislaam rëbb lañ. Dana am nag ñu ci tudd, dana am ñu ci tudd ñoo xam ne nii wallaay ndeysaan bokkuñu ak borom ñaari tur yi, te dañ leen ci tudd. Wallaay laxasim nañ dem incha Allah rabbi, su buum gi guddee lu mu néew néew rek, buum gi, su mu ne buum gi mooy enquête bi, enquête bi su guddee lu mu néew néew, incha Allah rabbi danañ ci tudd ñoo xam ne nii day bokkuñ ci borom ñaari tur yi, te dañ leen ci tudd. Su ma waxee loolu yem ci rek, dana jaaxal ñi déglu Xelcom Xéwal. Ndax lan? Bi ci jiitu mooy da nga gis koo xam ne ni ñàkk moom boppam, ñàkk moom boppam moo koy dugal ci mbir ma. Muy lan? Ci misaal, ki nga xam ne ni góor la, moom kat Yàlla da ko nattoo muumut boppam, day taxawaalu, mën naa seq ak jigéen joo xam ne ni jigéen ji moom itam am na kum seqal, te kam seqal kooku borom ñaari tur yi la. Kam seqal góor jigéen la, ñu baal ma ci kàddu gi ndax daanaka tur bi sax tudd ko ndeysaan day xaw a doy waar lool. Koo xam ne nii ci borom ñaari tur yi la, te moom jigéen ji doon seqal moom sax xamul ni ci borom ñaari tur yi la, waaye fekk na kooko am na jàngoro ji ba pare wàlla ku jigéen ki. Ku jigéen ki nag seq ak keneen koo xam ne moom yoonam nekkut ci borom ñaari tur yi, waaye nag mbirum jigéen rek moo ko intéressé, ba tax mu seq ak jigéen joo xam ne nii, wala mu seq ak jigéen yoo xam ne nii ñoom itamit laal nañ ci mbir mi, te jigéen ñi seq ñooñu sax xamuñoo ne sax kii ñuy seqal borom ñaari tur yi la, bay laal ci mbir mi. Moo tax ma ne enquête bi bu xóotee, lu mu gën a xóot dana laal ñoo xam ne nii mosu ñoo na njort ne ñoom ci yëfe lañ bokk, te fekk na xam dëgg la bokkuñ ci, waaye ci tawat ji lañ bokk. Bokkuñ ci borom ñaari tur yi, waaye ci tawat ji lañ bokk, ndax laal nañ ci tawat ji. Am ñoo xam ne nii bu enquête ba gënee xóot, am ñoo xam ne bu enquête ba gënee xóot mosuñu ñoo njort ne ñoom ci borom ñaari tur yi lañ, fekk na ñoom ci la ñu bokk. Kon liggéey bu am solo mu ngi noonu, waaye du lu mat a bàyyi xel mu ngi noonu. Lii nag boo gisee ñu indi ko di ci jàngat, mooy ñu bàyyi xel ne tegtaloon ñu kuñ tudd rek ci borom ñaari tur yi nga. Kon nekkante mën nañu tudd ñoo xam ne nii ñoom dañoo amee tawat ji, tawat ji ñu amee moo tax ñu dugg ci enquête bi, waaye bokkuñu juróom-ñaari borom ñaari tur yi. Waaye am ñoo xam ne itam ñoom borom ñaari tur lañ, feeñu ñoon, waaye nag enquête bi ci boppam moo leen di feeñal. Waaye am ñoo xam ne nii ci borom ñaari tur lañ, waaye ñoom bokkuñ ci tawat ji, waaye ba léegi enquête bi dana leen feeñal. Am ñoo xam ne nii ci borom ñaari tur lañ ba pare yor tawat ji, enquête bi tur ñëw feeñal leen. Lii nag waxuma ko nii rek ngir ñu déglu ko jàll, waaye ñu bàyyi ci xel, surtout yéen sama mbokki journaliste yi, surtout yéen sama mbokki chroniqueurs yi, surtout yéen ñi nga xam ne nii yéen a ngi ci TikTok bi ak la caaju, bañ di taqal ay gor yoo xam ne nii ña nga ca. Ndax enquête moom ñu enquête ba téelee rek am na lu tax mu téye leen.
Waaye nag lan moo tax mu téye leen? Loolu nañ ci def attention bu baax, ndax tegtale wu nag ne kuñ tudd ci mbir ma rek moom ci la bokk. Waaye am na ñoo xam ne ni comme ni ma ko waxee léegi, tawat ja moo leen ci boole. Waaye am na ñoo xam ne nag ñoom ak mën a taxawaalu moo leen ca boole, ndax bu ñu mëntoon a taxawaalu bay seq ak yeneen góor yoo xam ne ni ñoom yor nañ tawat ja, te góor ñooñu sax ñu seqal amaana ñoom sax bokkuñ ci, waaye gudd gum gudd moo tax. Maanaam ci misaal, tey soxna si nga xam ne ni dafa am kum seqal, def rapport ak moom ba pare dem defaat ak keneen rapport. Léegi ku góor kam defar rapport, ku góor kooko def naag seneen seen ndaw rapport, te ndaw soosu moo defar rapport, ndaw sa moo am jàngoro, nga xam ne kon ndaw sa wàll na ko ku góor ki, ku góor ki tourné wàlla ko ndaw see, ndaw si tourné wàllaat ko keneen ku góor koo xam ne nii ci borom ñaari tur yi la bokkoon, wala sax moom bokku ci woon, waaye dañ ko wàll tawal ji. Nga xam ne bande ba fa mu jóge mooy ki yor jàngoro ji bokk ci borom ñaari tur yi moo ko wàlla, wala mu bàyyee ko ci ki nga xam ne nii góor la waaye bokkut ci borom ñaari tur yi, waaye ne ku jigéen ki moo jaxasoo ak borom ñaari tur yi mu jëlee ko ci moom. Kon ñu xam ne tawat ji mën naa jógee ko ci borom ñaari tur yi ñëw ci ku jigéen ki direct, mën naa jógee itam ci ku jigéen ki dem ci borom ñaari tur yi. Fenn fu ci ne daal ci gàttal ci la mën a jógee. Am na ci loolu nag xel mooy toog càmbar ko man koo xam. Incha allah rabbi danañ ci gën a yaatal ci yeneen jataay ak ci yeneen jàngat yoo xam ne nii Seydina Ousmane bu cabine médical Xelcom Xéewal dana ci ànd ak yéen incha allah rabbi. Ñu ngi nuyu di siyaare baax na kenn ci ñun muy Cheikh Bara Ndiaye, ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaare baax. Lii gannaaw Yàlla sax bu ñu koy tàmbalee daanaka mën naa ne moom ci la ñuy fas yéene aw suñu tànk yoo xam ne ni danañ ko ci roy incha allah, ba ñaan Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala defal ñu si tawféex, waaye defal ñu si lu kaw njortu lool. Lépp luñ ci wax nag incha allah rabbi duñ ko waxee bakkan, waaye dañ koy teg ci xam-xam, teg ko itam ci loo xam ne ni lu doomu aadama mën a dégg la, lu doomu aadama mën a jëriñoo, lu doomu aadama mën a bàyyi xel. Ndax ñenn ñu si ne ak la leen Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala dénk ji, moo xam xeetu xam-xam la wala xeetu man-man ak la ci aju. Waaye incha allah rabbi cabine Xelcom Xéewal fas na yéene di ànd ak yéen ci jotaay yu mel nii ba nga xam ne ni ñenn ñu si ne danañ ci mën a gis seen bopp. Waaye ak jotaay yi nga xam ne tam ñu ngi waxtaan lu jëm ci wàllum xam-xam, moo xam ñi am ay gént bëgg cee gindeeku, wala ñi bëgg xam seen tabian ak seen biddiw ak seen sarax ak seen tolluwaay incha allah rabbi. Kon yooyu ñoo ngi leen koy bàyyi xel, bàyyi loo xel baax, ngeen dugg ci seen bi itam ngeen gën ko vérifier, ndax am na si ay jotaay yu am solo yoo xam ne nii doon nañ ci waxtaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kër gu mag gàngoog di Xelcom Xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelcom Xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada, mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.